Waxee ak ñàkk nga xamante ni ñàkk dara dara amu fa daanaka foofu nga moom mooy ci diwaan Thiès. Muy Pape Djibril Fall moom moo demoon Thiès, parce que nee na Thiès daanaka dara amu fa te bëgg na peut-être bu ñu ko falee mu indi benn changement bi.
Thiès, Thiès.
Micro bi.
Micro.
Thiès dara amu fa.
Ah, moom de loolu la wax, daanaka Thiès bon.
Ah, xëy na du xëy na li ndawi Sénégal yëpp di dund, ndawi Thiès di ko dund. Mais Thiès yokk nañu tuuti de. Mu ngi doon jàng Thiès, Thiès ni mu meloon démb ak ni mu mel tey sax.
Am na changement.
Am na changement de. Bu dee région bi itam bokk na ci région yu ëpp koom-koom ci Sénégal, ah, ci wàllu phosphate beeg, ci wàllu béton, ci wàllu yeneen ak yeneen. Ci wàllu même agriculture ak élevage. Xawma ci ban côté la kii la wax xalaatam ak problème mu Thiès. Man li ma dégg ñu naan Thiès amul dara, bi ñuy xale daanañu ko fowee, Thiès doo am argent de poche. Du dëkk boo xam ne ngay fortaatu comme ay Mbuur ak yooyu, moo tax ñu wax Thiès dafa wow.
Ak bekkoor, loolu dinañ ko
Loolu doon wax la, mais loolu du aperçu état pour boo gañee ab dëkk. Loolu dafa tuuti. Loolu waxu mbedd la. Mais boo nekkee état wala nga bëgg nekk président, man tey su ma doon wax Thiès, dinaa xool potentialité yi am Thiès. Zircon bi région bu Thiès lay jógee. Darou Khoudoss. Ak dëkk yi ko wër. Phosphate bi fa lay jógee. Li ñuy exploité ci ay carrières diggante Thiès ak Sindia, kenn xamul nu mu toll. C'est-à-dire triangle boobu la muy Dakar Thiès, Thiès Mbour. Bala ngay laaj Sénégal war nga xam li mu ëmb ci ay potentialité. Lan moo ci nekk ci wàllu njëriñ. Dëkk yi nekk ci diggante bi yaa Jandeer ak ay Pout ak yooyu li fi nekk ci wàllu koom-koom. Région bu Thiès moonte mënoo am aéroport international Blaise Diagne, après amoo dara.
Dëgg la.
Mënta nekk région Thiès, école boo xam foo xam fa la école William Ponty nekk. Waaw, mooy loolu. Xanaa jëm ñaajo sax wërsëgu rëy moo ko boole Dakar, mais pratiquement booy génn ci chantier Macky Sall yi rek gis fi Dakar jeexee. Donc Thiès dafa am ay potentialité. Comment faire nag ba waa Thiès mën a jëriñu ci potentialité yi am Thiès? Voilà la question. Foofu la question bi nekk. Mais quant à Thiès pour taxaw soxali ko ci wàllu koom-koom, basé wu ci comme li ñuy wax biir Thiès dafa wow, ça pose problème. Thiès boo fa man mi doon jàng Thiès ay 95 96 ak Thiès tey bu ma fay dugg, xam naa ne Thiès yokku na. Man bu ma mosaan sport fa may yem wàññeekuwaat ñibbi, ma nga ci diggu xolu Thiès léegi. Xam nga hôtel Lat Dior ci mujjantalu Thiès la nekkoon buy génn Thiès. Alors bon, xam ngeen ni léegi fi mu nekk Thiès donc dafa yokk bu baax li mu am ci ay banque, li mu am. Mais nan la waa Thiès mën a bénéficier woo ci waa Thiès, ci am amu Thiès? Voilà, loolu foofu la question bi nekk quoi. Donc xam naa ni moom aperçu bi muy am ci Thiès ak bu maire ba Babacar Diop di am ci Thiès du nekk benn quand même. Ok, Anta Babacar Ngom moom lu mu wax moom?
Bon, ci programme am comme toujours moom la doon déroulé, ci la doon wax pour peut-être convaincre askan wi. Moom toujours fu mu dem programme lay jiital.
C'est important. Man gis naa benn programme boo xam mi ngi wax benn tali boo xam ne day jógee Thiès après Saint-Louis xaw ma, après def nan wër benn tali boo xam ne day wër ba génn si waat Thiès. Donc mu nekk benn belle prestation boo xam ne ñu ko génnee noonu ci biir programme am. Bon, mais noonu la kenn ku nekk itam li nga jàpp ni boo ko waxee yëkkati ko ci kàddu ci nga mën a convaincre waa Thiès. Parce que par exemple man Khalifa Sall bi muy wax vert vert vert, man convaincre ma, mais après bi mu toogee TFM après joxe explication ak vision bi mu am ci agriculture, daf ma convaincre. Donc xëy na Pape Djibril Fall aussi mun na ma bañ a convaincre ci li mu wax noonu ci Thiès. Xëy na bu ñu ko joxoon temps mu expliquer dinaa comprendre. Malheureusement jot na jaar TFM ba noppi, jotoon na jaar ak programme am. Bon, j'ai pas trop suivi, donc xam naa loolu moo tax. Mais daal Thiès moom am na ay potentialités yoo xamante ni bii waa Thiès profité wuñ dëgg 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 ci ni ñu koy exploité, Khalifa.
C'est important. Juste Baye Moussa, dañuy dem ci président Macky Sall dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy.